Teewal fa Bassirou Diomaye Faye. Ba mu fa jógee dafa jubali fa nga xamante ne moom mooy Mali, seeti Assimi Assimo.
Assimi Goïta.
Assimi, voilà, Assimi Goïta, voilà, tur bi daf may xaw a rëcc léeg-léeg. Assimi Goïta moom la seeti woon. Discours ba mu fa amal doon leeral digganteem ak AES ci déclaration yi mu faral doon def, ñenn ñi doon tuumaal ni Ousmane Sonko waxi démb ak waxu tey méngoowul. Ñëwaat na moom Ousmane Sonko seen bu baaxee, ñu daal di koy déglu rapidement le temps que muy ñëw. Di leen fàttali war nañu waxtaan également ci, voilà, c'est bon, voilà, seen ñu ñëwaat. Je pense que yow yaa ko téléchargé sa bopp, yow yaa ko war a diviser sa bopp, n'est-ce pas? Voilà, c'est bon, ñu dem. Voilà, le temps que ñuy ñëw ci loolu, ñu dem xool Madiambal Diagne. Dégg nañ benn moment démb ci émission bi mu ne Ousmane Sonko bu demee ba war koo porter plainte na ko daal di assumer. Ñu seetaan extrait boobu vite fait, ñu ñëw commenter ko.
Engagé le premier ministre. Bu Ousmane Sonko bëggee porter plainte na ko assumer, mais faut pas se cacher mais pourquoi avocat kon di nangu yow ñuy caché wu derrière yow, un avocat avec son magistère ngay porter combat kenn naan que moom nangul waaye maa koy sant. Mais franchement, je trouve quand même que avant même man may réagir, le conseil de l'ordre des avocats devait réagir, qu'un avocat puisse faire un communiqué pour dire que sama client d'accord waaye man maa jël responsabilité bi. On est dans quel pays? Donc yooyu yëpp mi ngi ci, maa ngi toog déglu di xaar. Maintenant nag, gis nga, dama wax ne la am njàpp dañ cee war a def ndànk, ndax du ñëpp la ñuy jàpp. Xam nga bi nga am sa waxtaan fii da nga bëggee porte plainte na porte bu Ousmane Sonko bëggee porte plainte na ko assumer, mais faut pas se cacher mais pourquoi avocat kon di nangu yow ñuy caché wu derrière yow, un avocat avec son magistère ngay porter combat kenn naan que moom nangul waaye maa koy sant. Mais franchement, je trouve quand même que avant même man may réagir, le conseil de l'ordre des avocats devait réagir, qu'un avocat puisse faire un communiqué pour dire que sama client d'accord waaye man maa jël responsabilité bi. On est dans quel pays? Donc yooyu yëpp mi ngi ci, maa ngi toog déglu di xaar. Maintenant nag, gis nga, dama wax ne la am njàpp dañ cee war a def ndànk, ndax du ñëpp la ñuy jàpp.
Ousmane Sonko bu dee daf ko bëgg a porter plainte, jarul muy làqatu ci ginnaaw avocat am, na ko assumer. Noo gisee kàddoom yooyu, Madiambal Diagne?
Man Madiambal Diagne politicien bi wala journaliste bi?
Journaliste bi.
Madiambal Diagne journaliste bi. D'accord, man de Madiambal Diagne dafa am conseil bu ma koy jox te moom moo ko wax. Mu ne nañu xam ne du ñëpp la ñuy jàpp. Kon leer na ko leer Yàlla ni Sénégal fii du ñëpp la ñuy jàpp. Du ñëpp lañ naan xuux ñu dellu ginnaaw. Parce que du ñëpp ñooy ay ragal. Te ku ci nekk dafa am li nga xamante ni moom moo di ay droit wam. Puisque xam na ko rek ba xam ni du ñëpp la ñuy jàpp. Kon sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax moom Madiambal Diagne moom toogoon di wax. Beneen bi ci des, li tax ma laaj la ban Madiambal Diagne mooy wax. Dama bëgg a xam ba xam politicien bi mooy wax wala journaliste bi mooy wax. Ndax Madiambal Diagne dafa am coloration politique, am fa mu far, ñamu àndal di leen xalamal, muy Benno Bokk Yaakaar ak APR. Ndax nitu Macky Sall la ak ñooñu Macky Sall lay àndal di leen xalamal. Di prôné candidature ki nga xamante ne nii moom moo di Amadou Ba, ba wax ko ci benn post tweetam. Li tax ma posé wu la question ba xam journaliste bi mooy wax mooy moom Madiambal Diagne bu fekkente ni dafa bëgg a joxe analyse am, na ko def comme taskatu xibaar, def li nga xamante ne nii moom moo di analyse am, soit mu def ko chronique les lundis de Madiambal Diagne, mu def benn papier am entre autres. Su boobaa ñu xam ne kii journaliste bi moom moo def benn réflexion bu avancée. Sur ce, moom Madiambal dafay toog tweet acharné wu ci kaw kii di Ousmane Sonko, wax ca la ko saf. Bu Ousmane Sonko génnee midi, midi 5, moom Madiambal Diagne day dem def tweet attaqué Ousmane Sonko. Moo tax ñuy laaj kan mooy wax ba tey, ba xam Madiambal Diagne politicien bi la wala Madiambal Diagne journaliste bi. Dëkk bi nag am na yoon. Ousmane Sonko du n'importe qui, chef parti Pastef la. Nekk ilimaanu jëwriñ yi. Nekk premier ministre boo xamante ne dañu ko nommé, te ki ko nommé moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu dindi loolu lépp, ay pôle d'avocat wam daal di constitué wu, daal di ne Ñoom li ñuy acharné wu ci personne Ousmane Sonko, dañuy jóg défendre seen client. Loolu pôle d'avocat yi ba tey ci seen droit la ñu nekk. Wàcceguñu yoon. Ci kaw ñu dem ci yoon porter plainte Madiambal Diagne, Madiambal Diagne dem wuyu ji. Ci liñ ko porter plainte, bu fekkente ni mën na cee indi ay leeral, mu indi ko ci. Bu ci mënta indi leeral, yoon def li nga xamante ne nii moom moo di liggéeyam. Te moom maa ko déggaat ci beneen tweetam mu ne plainte contre plainte. Moom tamit am na pour porter plainte Ousmane Sonko. Il n'a qu'à aller saisir la justice. Justice def li nga xamante ne ni moom mooy liggéeyam. Bu fekkente ne Ousmane Sonko daf ko waxal lu mu ko warta waxal wala daf ko jëfal lu mu ko warta jëfal, su boobaa ëttub attekaay bi daal di atte. Mais encore une fois, puisque xam na ni Sénégal du ñëpp la ñuy tëj, kon moom na xam ne moom tamit du ñëpp la ñu war a mën a xoqatal, tiital leen, noppiloo leen. Koo joxul ndékki, añ, reer, munoo koo teree ne ko doo def sa liggéey, doo toog di wax ci man. Madiambal Diagne, encore une fois, politicien wala journaliste bi.
Belia, ndax nga gisee mbiri Madiambal Diagne bala ñoo ñëw ci Ousmane Sonko?
Mais Madiambal, yaakaar naa ne Ouzin, Sonko moo ko moom moo Sonko la joteel, maanaam Sonko mooy porter plainte contre moom. Te yaakaar naa ne dégg nga wax jam wax, nee na plainte contre plainte lay doon. Moom bu jàppee ni Sonko da koo tooñ, na dem ci yoon. Sonko tamit bu jàppee ni moom Ousmane Sonko bu jàppee ni Madiambal tamit da koo tooñ, na dem ci yoon. Mais jàpp na ni ay acharnement la ak ay attaque systématique yoo xamante ne ak ay attaques injustifiées yu mu amal ci kawam. Moom Madiambal Diagne moo amal lool ci kaw Sonko, moom la maître Bamba Cissé daal di xamal. Loolu moo tax ñu annoncé ni dinañ door plainte bi mardi, muy démb le 12. Mu mel ni rek, Ouzin, gis nga livre bi fii Madiambal Diagne génne la woon, génne woon. Mu génnoon le 23 juillet 2023. Jàpp naa ni livre boobu noonu amul woon sax benn ampleur bi, mais tey jii nii bi ñu annoncé ni plainte bi dinañ ko déposer lundi, nga gis livre bi ñu bëri sukkandiku ci génn wane lim ci bind. Madiambal démb, yaakaar naa ne émission bi ñëpp dañ koo seetaan ba mu jeex. Mais Madiambal li mu wax ci émission bi yëpp, yow da ngay gis ni dafa am benn dent contre Sonko. Jàpp naa ni nag, Ouzin, ci yoonum yoon ci dëkk bi ñu nekk dafa am yoon. Koo jàpp ni daf la diffamer wala dafa acharné wu sa kaw, demal ci yoon. Yoon daal di àtte, tranché, ñu xam ndax yow daf laa tooñ wala yow tooñu la, ni yow yaa tooñ. Bu boobaa ñu xool rek fu wànneen ci mujjee ci gëtam, comme mu ngi ci loxoy yoon. Mais daal lenn am na. Démb révélation yam def ca Maïmouna Ndour Faye, moom doon na révélation yoo xamante ni surtout côté Adji Sarr bi. Dafa kon Madiambal lim xam bari na. Waaye tam lim def bari na, Ouzin. Lim xam bari na, mais tamit lim def bari na. Yaakaar naa ko jàpp loxo Adji Sarr ba génne ko réew mi, taal sa oto, def ci sa essence bu doy. Yaakaar naa ni kooku, Ouzin, yàgg na nekk ci combat boo xamante ni dañ koy mener envers Sonko. Adji Sarr nag kan la doon déranger ba kooku bëgg mu génn réew mi? Ay waxi Madiambal la, du waxi Bilia. Mais lenn am na, Ouzin. Démb leeral bi mu dem defi ji ko ca Maïmouna Ndour Faye, jàpp naa ni sax am na ñoo xam jàpp nañ du leeral, am na ñoo xamante ni dafa génn di def yenn révélation yi. Mais diggante mook Ousmane Sonko, Ousmane Sonko kenn la koo xamante ni en même temps dafa nekk premier ministre, Elimane jëwriñ, en même temps nekk président parti Pastef. Tey jii nii am na yenn yoo xamante ni bu ñu gis ay ñoñom, bu ñu gisee ni ñoo ngi koy teg ci kawam, am nañ droit ñu concerté wu ñoom seen biir ni dañuy déposer plainte. Madiambal nag bu gisee ni Sonko ba muy Sonko ba léegi à chaque fois da koy attaqué, moom tamit na dem rek moom tamit ci yoon. Boobaa ñu xool ñoom ñaar kan moo ci tooñ. Waaye daal jàpp naa ni, Ouzin, yoon moom tëddee na njaaxaanaay goo xamante ni jàpp nañ te njortu nañ ni yoon juboo na ak askanam ba nga xamante ni ku ñu tooñ ku nekk war ngaa mën a dem ci yoon.
Waaye ku ñu tooñ ku nekk war ngaa mën a dem si yoon. Alors dañuy des ba léegi ci Madiambal Diagne, comme ni nga ko waxee démb ci révélation yu doy waar yi mu doon def, wax na ci diggante livre bi, parce que comme ni nga ko Bélia waxee, mois de juillet la livre bi génn, mais n'empêche que moom ci li mu wax ni sénégalais yi ñu ngi koy laaj, ñu ngi koy laaj livre bi, moo tax dina amaat beneen sortie, maanaam livre bi dina ko génneewaat, distribuer ko ci sénégalais yi. Alors mais li mu ñëw na ci.